Mbokk téléspectateurs yi, am mbégte nag dellu si waat ak yéen ci seen ñaareelu xaaju émission bi di Wareef, ba tey ci Télévision Futurs Médias. Ñu ànd ak yéen nag ci seen émission Faru Rab ak Coro Rab. Gannaaw ba ñu xamee ni am na, ndax liñ ci gaar bëriwul, te loolu la ñuy wax olof. Liñ ci gaar la wala liñ ci gaar?
Liñ ci gaar.
Gaar bëriwul. Non, dama leen fréquenté ba dégg la, Alaaji, liñ ci gaar bëri na.
Waaw, dama ñëwoon ci di Alaaji Abdou Aziz Mbaye wax.
Waaw.
Dama ne am na ñu seen sëy di tas te tasuñu ko ci réewande. Ndegam àndandoo am na ak rawaan ak faru rab. Te am na. Am na jigéen ñoo xam ne ñii, heure bu seen jëkkër xëyee, bala ñoo am jàmm di leen dégg ci téléphone. Saa bu ñu jàkkaarloo mu mel ni dañuy naral seen taaw. Ndax xol bu tàng ak jëfin wa tudd seenu reewande. Am na.
Du fi jeex.
Am na, am na bu wér a wér. Am na góor ñoo xam ne ñi it nag daanaka loo leen defal mënuñu ko gis. Ay jamono am jamono yoo xam ne ñoo rawum xar. Day am. Man jëkk ñi nag dañ daan xam fi ñu daan jaar bi di ko faj. Am na. Am na ñoo xam ne ñii mosu ñoo am ak jabar at. Te fi ñu toll am na ñoo xam ne làq leen ñu làq dénk ko ay 15 ans seen jabar. Kon amul benn jàngoro bu sa borom wàcciwul saafaraam, waaye saafara baa jafe fa nga koy turwee.
Dëgg la, dëgg la.
Amul. Dafa am nag lam ni faru jikko. Daa bari. Dafa bari. Am na góor ñoo xam ne dama ni jëruñoo may, jëruñoo lebal.
Baax na.
Jëruñoo dig.
Ah.
Jëruñoo imaam du xutba ndax duñu fay bor.
Jërëjëf.
Dafa am. Am jigéen ñoo xam ne ñu ne it loo def ñoom perte. Parce que du ñu sëy, du ñu sëy ket, du ñu xaar waru gar. Jikkoy commerçante la ñuy xaar. Te Dubaay la ñuy nekk pour séeré seen tur mbaa siin.
Dëgg la.
Ñooñu du ñu sëy.
Dëgg la.
Ndax seenu taar ak mbaraan.
Dëgg la. Dëgg la.
Su yàggee nag la nga doon taamu di talon mu ñu dal ci carax ngay mujj. Jiñ ko nag faru rab.
Waaw kay.
Boobu faru jikko la.
Waaw, faru jikko, faru jikko.
Waaw, ko jël ko ci ligne bi, Abdou Aziz.
Allo.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Sëñ bi, na nga def waay?
Ñu ngi fi.
Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax.
Ñu ngi ziar. Foo noo tudd ak fay wootee?
Ah, tur bi nag da ma koy leb. Waaye maa ngi wootee fii Sénégal.
Yow la ñuy déglu.
Maanaam émission boobu ngeen def dafa am solo lool lool lool, wax dëgg Yàlla. Maa ngi leen di ñaanal sunu borom, kenn ku si ne li nga bëgg Yàlla na la ko sunu borom defal.
Amiin, amiin yaa rabbal aalamiin.
Ndaxte dafa am loo xamante ni dafa am muy émission bu am solo, wax dëgg Yàlla. Te ki nga xamante ni mooy dund mbir moomu, moom rek moo la ko mën a nettali. Man mi di wax ak yow dama koy dund bu baax a baax a baax. Te ni may dikkee mooy daf may feeñu, may seeg moom. Te nit ku ne la may jox. Dina ma jox koo xamante ni damay jige jigaay goo xamante ni dama ko wursu sax di ko nettali. Mu doon lu doy waar. Te ñi nga xamante ni ñoo ko war a mën a doomu aadama yi, Yàlla xam na ni boo leen woowee nga nekk immigré, nga nekk fii Italie wala nga nekk Espagne, chantage bi mu lay jox rek mooy njëkk a doy waar. Ndax ak seet ki nga xamante ni daa ñëw pour nga seetal ko, mu lay laaj ay 100 euros wala ay 80 euros, loolu dafa métti, wax dëgg Yàlla. Te ñi ngeen ñi xamante ni yéen moom ngeen di jël borom xam-xam ngeen xam moom ngeen di jël ci télé yi, li nga xamante ni moom la ñuy def ak doomu aadama yi ak li ngeen di li ngeen xam moom la ñuy posé ñu leen koy wax du noonu benn. Mu doon lu doy waar. Te nu bëgg nag borom xam-xam ñuy dimbali doomu aadama yi. Te ki nga xamante ni daa yaakaar. Yàlla la yaakaar, lim yaakaar Yàlla, Yàlla jox ko doomu aadama yi. Ngay doomu aadama ni moom danga ko war a dimbali te Yàlla tax, ndax Yàlla fay la boo ëllëgee. Ndax mbir moomu doy na waar lool, wax dëgg Yàlla. Ndax nit ñaa ngi koy dund dundaay goo xamante ni ki koy yëg ak ki nga xamante ni moom la dal, moom rek moo la ko mën a wax. Ndax dafay loo xamante ni ku nekk ak ni mu lay dikkee. Man ni may dikkee doy na waar lool. Te dama leen ñaan bu leen si amee saafara bu ngeen am si koo xamante ni mën na si dara, ngeen baaxee ma ko ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa.
Dafa ba numéro am.
Alaaji,
Dafa ba numéro am.
Da ngay bàyyi sa numéro foofu ci Lansana.
Lansana.
Ñuy répété waat tamit ki nga xam ne oote na fi di saltige Wakaam, am lu mu fi baaxee. Ndax tamit moom nee na nit ki na fexe ba am karaw boo xamante ne xamul borom. Karaw comme ci salon yeeg yooyu, karaw boo xam ne xamoo borom. Nee na képp koo xam ne am nga àndandoo, nga ut karaw boo xam ne xamoo borom. Nee na nga suuroo ko 7 fan. Nee na la nga àndal dina dem. Nee na loolu daf ko maye ci fi sabilillah. Te ñun loolu lañu soxla aussi, parce que nit ñi dañoo sonn. Mu jékki tamit ne jigéen boo xamante ne nekk tamit yaa ngi ci néegu sëy te xam ne am na loo àndal te nga bëgg mu deñ, di mer-mer gu dul dakk ak di def say façon, sa jëkkër su ñëwee nga koy paajal ak te su soree nga kii ko. Nee na fexeel ba am karaw boo xamante ne xamoo borom, nga fas ko def ko téere. Loolu de la fi maye. Ñu koy gërëm Di ko sant ndax tamit su bëgg nañu ñi mel ni ñoom di téléphoné di maye ci fi sabilillah, ndax nit ñi sonn nañu.
Waaw, mais Adja Degen, wala ki joxe numéro téléphone am woote ni joxe leen sama numéro téléphone ko mu dal, parce que nit ñi bu ñu sonnee ba agsi fii, société bi ku ci nekk da nga ci am cër.
Dëgg la.
Ndax Yàlla mayul ñëpp xam-xam. Kon yow mi ngi ko may te nga mën cee dimbali nit, dimbali ko. Joxe sa numéro. Mais Adja
Joxe numéro bi dafa am danger, taxawal ak am danger.
Ban danger la am, Adja Degen?
Da ngay gis kenn koo xam ne day joxe numéro, àddina bi yëpp woo la ca ngay laajte ay gëléem ak ay millions. Yow lu tax bii paa bi ñu toog ni oowuma fi benn koo xamante ne nekk sax day fecc yooyu? Parce que xam nga dañ dem ba nga xam ne dañuy sukkandiku ci média yi, parce que suñuy waxtaan duñ ko yërëm.
Publicité.
Wax déedéet, dañuy sukkandiku ci média yi pour gën a féere victime yi. Xam nga waxtaan bi duñ ko yërëm. Ñaata yoon lañ fi toog dégg koo xamante ne dafay naan rajo diw nga naa nga ne fa la ma fa laa déggee waa ji wóolu ko mu def ma nangam. Télé diw fa laa déggee waa ji wóolu ko mu def ma nangam. Moo tax ma ne dafa dañ ci am ñun ñii nitu média yi responsabilité.
Bien sûr.
Di joxe téléphone laay bañ ak ay façon, ndax tamit ñiy gàmmoo gi raas de bokkul alaaj. Dégg fi ku fi toog nga gëm ko wala dégg ko beneen télé, dégg ko beneen rajo, immigré bi toog jaaxle, ndaw si tëju jaaxle, ku góor koo xamante ne wàcc na soxnaam. Léeg-léeg nga gis góor goo xam ne day wàcc soxnaam te doylu ci. Koo xam ne dafa wàcc soxnaam toog ne ginnaaw man kii laa mën a wàcc, dootuma jëlati parce que xam naa fi mu toll ci man. Kooku dafa feebar. Mi nga dem ñu lay laaj ay 2 millions, 3 millions, ah di lay laaj ay nangamu sa poids ci or, dof loolu complètement.
Waaw, gis nga ne soxna Dégène, soxna Dégène, feeñ télévision moom téewute am xam-xam, ndax bu doon loolu rek imaam yi du yëkk télévision di waaraate.
Dëgg la.
Te waxtaan ci dëgg nag rek, ndegam dëgg la ñuy wax te bañ koo wóoy.
Dëgg la.
Ki wóolu boppam toog télévision di wax téewute am xam-xam. Am na ñuy toog ci télévision Yi am xam-xam yoo Dafa am ñoo dafa am Abdou Aziz, da ci am ñoo xam ne bu ñu doon ñaan lu ba déwén la ñuy ñaan duñ ko teg bët.
yu wér, yu wér. xam-xam yu wér sax.
Mukk ci àddina.
Lu tax?
Xam nga lu tax? Du ñu ràññee te dañoo mel ni ku gëlëm fu leen neex jaar.
Jaaxle rek.
Man ah dellu ko ci ligne bi Abdou Aziz, waaw, jaaxle waaw.
Jaaxle rek, Alaaji.
Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Maa ngi leen di nuyu bu baax yéen ñëpp.
Ñu ngi lay nuyu di la fay, di la laaj sa tur ak fooy wootee.
Man la rakku Diggéen, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Ak sama papa Ndiaye Lo ak sëriñ bu baax boobu toog ci.
Ñu ngi lay fay.
Ñu ngi lay nuyu bu baax.
Maa woote woon démb, maa doon wax affaire ndox bi.
Di affaire wul.
Ndox mi ñi
Waaw, dellu si waatal ci loolu.
Waaw, ndox
Man la sarak, dama bëgg daal ngeen xam ni que nit ñi, ñun ñi jël suñu téléphone yi, man Europe laa nekk, ñun ñu jël suñu téléphone yi di woote nii pour dindi métit bi nekk suñu xol moo tax ñuy woote.
Dëgg la.
Parce que loo mënut a wax sa yaay, mënoo ko wax sa baay, mënoo ko wax say rakk wala say mag. Loolu gàccee nga war naa nekk ca biir. Gàcce goo xamante ne bii nag ay samba boy, ay saay-saay ñoo la koy teg. Doy na waar daal. Dama bëgg nag faru rab bi moom am na moom. Ndax faru rab bi moom moo tax ba sax saay-saay di la saay-saayee. Man moom xam naa ne am naa ko, waaye maa ngi sant Yàlla. Tere woon na maa am doom, am mujj na maa may benn doom. Sëy naa 10 at soog a am doom, maa ngi sant Yàlla ak yonentam bu tedd bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ba pare nag, boo leen paree ci faru rab bi diggéen, foog ngeen dugg ci njabarkat yi dugg Sénégal. Foog ngeen dugg ci wax ak ñoom. Ndax jëf joo xamante ni bi ñoom ñu ngi ko def ay yaa 15 ans, ay pas 60 ans, 70 ans la ah. Ñu ngi ko def jëf joo xamante ni ñu ngi ko def yaa 15 ans.
Maanaam gëlëm gëlëm loola ba violé la comme ni ñu def Gambien bi.
Dañ lay gëlëm loo takk la. Ba nga xamante ne bi nee naa la démb di nga def li ngay def ba pare doo ko xam.
Tey
nga xam ni kooku am na xam-xam.
La ilaha illallah.
Boo leen paree dama man nag c'est dommage nga ne bu kenn tudd tur. Ndax bu ñu tuddoon tur dinañ xam ne Yàlla am na.
Waaw, bul tudd, bul tudd.
Ju ñaaw ju ñu def, du ma tudd. Jëf ju ñaaw ju ñu def yaa 15 ans. Fokk nañ ñu ñoom fàtte nañ ko. Man paa bi ma ko def moom wóor na ma ni su ma bañul bàkkaar nee naa dee na, ndax amoon na 70 ans.
Xoolal lii.
Léegi dama bu ñu tuddoon seen tur nag ci la ñuy xam ni que Yàlla am na, naka looy def ci àdduna rek bu yewoo nga xam lan la, ndax ëllëg mën nañ la ko indil tegal la ko.
Dëgg la, bul tudd jëfu kenn ak boroomam, bul tudd.
Moo leen tudd, waaye waroon nañ leen mën a tudd nag, toog ci télé bi weer leen, ndax ñii lii ñu def nii ni bàkkaar mënu koo topp.
Ndeysaan.
Da ngeen war a ñëw après ci thème yi ñu tojal leen ñu génn Sénégal. Am na ci ay sénégalais, am na ci ñoo xamante ne bi duñu ay sénégalais, ay maliens la ñoo. Fu ne la ñuy jógee, fu ne fu ne fu ne fu ne fu ne. Ndax lii dafa ñaaw dégg, dafa ñaaw, dafa métti. Femmes yi di woote di la wax ne que def nañ ma lii, ku ñoom commencé par man ku sañoon du toog foofu di ko tudd.
Dëgg la.
Affaire bi dafa métti, violence la.
Dëgg la, forme thérapie la aussi, wax ko forme thérapie la.
Voilà, thérapie la. Léegi nag Ñàkk dafay feeñ ci fépp.
Waa thérapie la. Dëgg la.
Ñàkk moo tax police bu jàpp ñooñu di leen tëj ci kaso yi amul Sénégal.
Dëgg la.
Ndax ñooñu bu ñu nekkoon Europe dinañ kaso yi dañ leen di tëj, dañ leen di tëj.
Yow affaire bi dan la dal sax, yow policier booy dem sax du la gëm.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Affaire bi daal, affaire bi man daf ma métti laa la wax démb, sama xol bi dafa tàng diggéen.
Dëgg la.
Ñu daal ñëwal ci temu njabarkat yi daal, ñu yee askan wi.
Dëgg la.
Ndax ñun léegi ay mag lañu, am nañ 40 ans, xale yi elles ont 20 ans, dinañ leen ko def.
Cay xale yi buñ demati ci buñ demati nañ toog di ànd ak seen yaay yi.
Toog waxtaan ak ñoom, yee xale yi, xale yi xool fan la ñuy teg seen tànk. Ndax nee naa la démb man musuma uti ji garab tànk sama yaay ngi doon dund. Ba mu dundatul woon ci laa soog a dem nag, ca ngay dajee ku ne.
Dëgg la, dëgg la, ndeysaan.
Noonu daal, loolu rek laa amoon daal. Ñëwaatal ci tamit daal, toog waxtaan ak ñii, ñu tajal leen.
Dëgg la.
Yàlla bugg ko, yonent ba bugg ko, église buggul, kenn buggul. Ñoom daal ñoo bon seen bonu bon. Maa ngi leen remercier yéen ñëpp.
Jërëjëf petite sœur. Jërëjëf.
Asalaamu aleykum wa rahmatulahi wa taala wa
Waaleykum salaam wa rahmatulahi taala wa barakatu.
Adja dégg gis nga li ma la doon wax. À peu près thème bi sax, sous thème bi moo ko yóbbu. Parce que violence bi boobu ak naqar boobu jigéen Nga denc ko ay at, bëgg ko extérioriser ci moment boo xam ne wóor na la defoon na 22 ans lañ ko def.
nga denc ko ay at. Gambien bi nee na 22 ans lañ ko def. Kii tamit ay ci yooyu noonu.
Ci loolu nga xam ni
Ki àndoon ak papaam ak yaayam démb.
Ñiy raas démb.
Tamit xale la.
Foog ñu dénoncer leen. Mais ñun tamit suñu rôle, comme ni nga koy waxee, média bi mooy wax kii fa nar a dem, ki amoon xalaat dem fa, yan disposition la fa war a demee bu fekkee mënu faa bañ a dem, ba bu ko déggee wala ñu wax ko lu mel noonu, mu jël ci matuwaay. Parce que yow mooy sa problème. Yow sa rôle bi nga joué moom, yaa ngi sa partition, li tubaab di wax, yaa ngi koy joué. Mooy ki fi xam ni daf ko dal, mu am problème, bëgg a dem ci kooku, yaa ngi ko yàpp ñu ko boo fa demee, bu dee lii ak lii la la nar a def, Bul suuru.
Bul naan, bul suur.
Beneen bi ci des kat, li koy dëggal mooy kenn woote ni man dal na ma, mu xam ni loolu ko dal nii, li fi mu jëm nii, lii mën na ko faa fekk.
Mais xam nga dafa am benn xale boo xamante ne ndégg ni daaw, pour xale yi tamit li ma doon wax, manque de communication au sein des familles. Léegi nga gis kenn koo xam ne yaayam talu ko, papam talu ko, du fi jeex. Démb am na kenn koo xamante ne que peut-être mu ngi def étudiante, nekk ci niveau yu haay yi, xam nga jële ko ci ligne bi.
Allo.
Allo, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Na ngeen def?
Ñi ngi fi, ça va bien?
Ça va bien, merci. Kooku la Abdoul Aziz.
Waa Abdoul Aziz.
Xalif général des Tijaani.
Jërëjëf waay.
Man la Adja Suzanne Diagne, Paris.
Oh Suzanne, comment vas-tu?
Ça va Aziz?
Ça va très bien.
Ça va bien, merci. Gis naa la dégg.
Maa ngi fi.
Maa ngi lay suivre, yow tam yaa ngi fiy toj de.
Merci beaucoup.
Yal na Yàlla oyofal baat yi.
Amin, amin.
Defal leen jàmm, bàyyi leen suñu kanam ngeen ñuy gën a yee. Suba bu ñu xëyee dañ leen di taal di saytaan TFM. Pour suñu xel ak suñu xalaat yëpp a ngi Sénégal.
Jërëjëf.
Léegi yéen la ñuy jot pour mën a kontaan.
Jërëjëf.
Ndax li ngeen ñu wax est mën nañu ko dégg.
Merci.
Dégg moom sama xarit la, temps yi maa ngi ko woon, mënuma ko jot.
Suisse, maa ngi lay ziar.
Waaw, yal na Yàlla nangu ziar dégg.
Bëggee nañ la lool, kontaan nañu lool ci yegsi gi nga yegsi ci biir.
Nuyu tonton Ndiaye Lo.
Alaaji.
Di ko ziar bu baax.
Maa ngi dellu ziar.
Di leen ñaanal yàlla defal leen jàmm, bàyyi leen suñu kanam.
Amin, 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 amin ya rabbal alamin.
Di leen déglu, di leen béggee.
Ndeysaan.
Mais thème bi moom dafa garaaw. Démb ba tey maa ngi bëgg dugg mais mënuma dugg.
Yegsil, yegsil Suze.
Waaw, thème bi moom garaaw na.
Dëgg la.
Parce que Aziz moomu xam na li may wax lan la.
Ndeysaan.
Ndax ñoo bokk dëkk, muy sama càmmiñ di sama lépp, di nit ku baax nag.
Ndeysaan, ndeysaan.
Mais faru rab moom lu am la, jëkkëru rab lu am la.
Ndeysaan.
Parce que da ngay nekk jigéen, bëgg sëy rek ngir Yàlla ak yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Nga sëy benn yoon tas. Sëyaat ñaari yoon tas. Ñu ne kii que day wër di fo.
Wallaay, wallaay, ndeysaan.
Bëggul sëy, fokkat la.
Ñu lay konteel ay mariage.
Yàlla xam na ne billaahi du fo. Am na lu nekk ci biir loo xam ne mënu ko expliquer ñëpp.
Ndeysaan.
Waaw, ñu lay compter ay mariage te mënu ko expliquer doomu aadama.
Dëgg la, dëgg la.
Comme ngay jigéen, ngay góor am benn jabar, pare rek pour sëy ak moom ngir Yàlla ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla defal la ci njaboot gu barkeel. Nga tas benn yoon, tas ñaari yoon, ñu ne moom kat fokkat la. Wala dafa gis boppam. Ndax góor a yiw la. Mi ngi sañse.
Te
Moo tax muy takk di fase, te fekk du loolu.
Wallaay, wallaay.
Am na ku ma dégg sànq mu koy wax, da ngay tëdd noonu mu lay feeñoo, dafa garaaw dégg.
Ndeysaan.
Dafa garaaw parce que da ngay tëdd.
Ndeysaan.
Gént. Mu dikk la koo xam ne yow boo taxawee moom nii ci budul gént.
Da ngay pat pati. Ndeysaan.
Doo ko ñeme sax jox loxo.
Dëgg la.
Yàlla boole la ak moom, ngay ànd ak moom, boo xëyee doo ko ñeme nettali.
Dëgg la.
Te daf lay dal ba nga jóg ba mel ne ko fanaan ak jëkkër ah.
Dëgg la. Ah, moom kay moom kenn waxatul loolu.
Boo xëyee dem sangu set pour mën a julli say waxtu wu juróom.
Waaw, kenn waxatul loolu kay.
Kon nga xam ne dëgg lii lu metti la.
Dëgg la.
Lu metti la, lu metti la.
Ndeysaan.
Ñi koy yàlla teg daal, yal na leen ko yàlla teggil.
Amiin, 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 amiin.
Te nii ngeen koy waxtaanee nii, di ñu yee ci ñu baax ñi.
Ndeysaan.
Ñi joxe seen numéro téléphone ñu leen di mën a woo.
Ndeysaan.
Lu am solo la.
Ndeysaan.
Lu am solo la.
Jërëjëf.
Yal na ci yàlla dimbali.
Amin, amin Suisse, kontaan nañu. Kontaan nañu.
Defal leen ko, defal ñu ko, may leen jàmm.
Amin ya rabbal alamin.
Sëñ Abdou, yow dama lay ziyaar sa sëriñ ba.
Maa ngi lay ziar bu baax.
Aha, di la ko jaale.
Ndeysaan.
Jërëjëf.
Aha, yal nañ dëddoo jàmm, saraxam yàgg suñu loxo.
Amin, amin, amin.
Yàlla defal leen jàmm. Tonton Ndiaye loo ñu yendu jàmm ak salaam.
Jërëjëf.
Waa dégg après yow dinaa la rappelé waat à part yow.
Après, après.
Waaw.
Jërëjëf.
On se verra après.
Jërëjëf, incha Allah. Xam merci Bisous.
Ok ma grande, on fait comme ça.
Xam nga Abdou Aziz, ma femme, démb dafa am benn femme bu ma def benn révélation. Bi ma nee thème bi mënu leen ko arrêté, man ko non, thème bi ñun mënuñu ko arrêté. Ah, kii de moom mu ngi burusu jigéen bi, mu ngi faj de wala góor la?
Góor la, mooy faj mi def ko woon ginnaaw.
Waaw, donc femme bi mu nee na moom dem na ba nga xam ne faru rabam moo ko gënal jëkkëram, pour te dire.
Lancé naa def lii.
Mu musoon femme bi démb la ma ko wax, mu ne faru rabam moom su gëjee ñëw sax moom daf koy nam, moo ko gënal jëkkër. Ndax alaaji nee na may gàttal wax ci. Te noonu nga ko bëggee.
Waaw.
Waaw, lu ko may damay fay ma di joxe explication. Dégg nga, mu am mu am beneen femme jële ko ci ligne bi.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, maa ngi ziar.
Ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Di leen sant, di leen gërëm bu baax a baax ci thème bi.
Ñu ngi lay ziar bu baax. Noo tudd ak foo wootee?
Man nag damay leb tur bi, maa ngi fii Europe. Papa Ndiaye Lo, maa ngi lay nuyu. Man la sa doom bi la doon woo un jour di la expliquer lu bari ci dëkk bi.
Ndeysaan, maa ngi lay fay sama doom.
Nga doon ku baax, yedd ma, xamal ma lu bari ci àdduna loo xam ni ba ma ko commencé dund ba tey jàmm rek laa gis ci sama bopp.
Jërëjëf Adja, sama doom la moom.
Dëgg la, dëgg la, xam naa dinaa la woowaat.
Bu neexee yàlla, sama doom la.
Saa dégg, maa ngi lay nuyu. Yow nag musóoru Caane Jaañ bi bul ko di bàyyi, dala jàpp.
Waaw, Caane jour si.
Musóor boobu moom.
Tey Mois de mars bi ci kàttanu yàlla dama leen di ko mayaat.
boo ko defee beneen affaire la. Waaw, rafet na, jàpp na la trop.
Ay dara karaara moom yu baax rek lay def.
Loolu la xam.
Thème bi nag laa bëggoon a dugg.
Ñëpp a ngi lay déglu.
Li ngeen di wax lu am la loo xamante ne nii man dama koo gis, dama cee teg bët.
Ci naka?
Man dama daan dem par léeg-léeg ci sëriñ di bëgg mu ñaanal ma. Mais dañ naan ma da nga am faru rab, wala ñu ni ma yow wërsëg gi ci yow, ñëwal ma takk la. Ndax ku la takk dina yor alal ju dul jeex, bëgg la dugal ci sa bopp bi loo xamante ne nii amul.
Hey, mariage temporaire lañ la koy defal de.
Naan la sangutuwul doo am jëkkër, doo gaaw a am jëkkër, di nga dem ba nekk mag doo am jëkkër. Mais ba ma demee ba xam ne ñii sama xaalis lañuy lekk te lii mooy loolu. Ma teggi leen teg ne jël lépp di ñaan yàlla. Fi mu toll nii maa ngi ak sama borom kër.
Ah ca.
Mu bëgg ma, bañalu ma dara nag, lu ma bëgg suba ba ngoon mu ngi ci.
Loolu la wóor de, ñaanal yàlla rek.
Ba pare ma gisaat sama benn bàjjen boo xamante ni dañ koo jox suñu benn doom boo xam ne yaayam dafa gaañ, ñu jox ko ko. Sëriñ bi ñëw ci kër gi di seetlu xale bi ba mu yàgg, mu ni sama bàjjen: "Kii de boo ko ñaanal du musa am jëkkër." Sama bàjjen ni ko: "Ah, man de wax dëgg yàlla ku ma ci ñaanal ma jël. Ndax yaayam gaañu na, man lañ ko jox. Te ma sañoon mu am jëkkër." Mu ni ko: "Léegi bàyyil ba ma dem kër ga. Dinaa xool nan laa ko mën a sangee." Dem ñëwaat ni sama bàjjen: "Léegi mën naa la koo sangal, jàpp ci yàlla rek, sangal la ko te yàlla rek a tax." Kooku ni ko: "Kon boog jàppale ma ci." Mu ni ko: "Altine bu jot nay ñëw ma di ko sang."
La hawla wala quwwata illa billah.
Léegi bu altine jotee sama bàjjen jox xale bi ni ko: "Demal mu sang la."
Ay waay, sa bàjjen na dal xel waay.
Xale bi. Yeew xale bi ba xale bi du wax.
La ilaha illallah.
Ñun daal bis la xëy ñëw ni sama bàjjen: "Tooñ naa la."
Ku wax tooñ naa la?
Tooñee ak loo def? Mu ni ko: "Diw de ëmbal naa ko."
Sa bàjjen def na.
Azim, kooku amagul doom nii, amagul doom.
Waa ma ne. Waa ma ne, sa bàjjen def ko lan?
Yuuxu, mu yenn ay loxoom di yuuxu.
Ca la yem ca yuuxu ba.
Moo gën a daf leen a takk ñoom ñëpp. Sama bàjjen a gën a compliqué kaay la ñu compliqué, mais da koo yeew ba xamul fu mu féete.
Doog a ñëw ne ko tooñ naa la.
Doog a ñëw nag ni ko tooñ naa la. Yeew xale bi ba du wax, ndakate moom li xale bi di dem yëpp sangu ko mu ngi koy tëdde.
Ay waay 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 waay, alaaji, bàyyi bàyyi ma tooñ.
ba nii nii Xale bi amagul doom.
Damay bañ a crise.
Billaay, sëriñ si lu nit di wax ci ñoom na dem ca kaw.
Jibar yi, jibar yi, jibar yi, sëriñ si suñuy kilifa.
Na ma yàlla baal si jéggal ma sama naan sëriñ si.
Wallaay, wallaay, ñooy suñuy kilifa.
Li nit di wax rek na jëm ca kaw. Da ngay gis xam ne day jël genre kànnaar naan la kaay ma kànnaaral la. Sama xarit nee na dem na ci sëriñ. Mu ne ko kaay ma kànnaaral la sa jëkkër, jël loxo bi, jël kànnaar bi dugal ko ci kanamam di yëngal.
Ah.
Mu nangu, waaw.
Ñoom ñu koy nangu ñoo ko def.
Waaw, mu nangu.
Kànnaar bi.
Ñoom lay dugal ci kanamam.
Waaw, mu Waaw.
Di ko yëngal naan damaa bëgg sa ndoxu kanam tooyal kànnaar bi pour li may def nangu.
Waaw, mu ndaw sa nangu, waaw, mu li may xam ngoog rek ngoog.
Ndaw si nangu. Ndax xam nga rek ku bëgg sa jëkkër lu mu la def loo nga nangu.
Waaw, ba tey Ah.
Xawla wala xawta illa billah.
Abdou Aziz.
Waaw Ndiaye.
Li may wax ngoog rek, ab kànnaar moom dawul.
Waaw, démb mën naa fi jot affaire ndox ñu koy wax tey ñu indi ma kànnaar.
Dafa déedéet, waaye ab kànnaar moom musa dem sax ci musa tooy am doo musa dem ci kanam bay at bay tooyam ndox ñu ko mën dëgg. Waaye Abdou Aziz, xam nga dafa am yoo di nga tëddaat diggante, dafa am yoo xam ni Abdou Aziz.
Waaw Ndiaye.
Nañ ci def attention si Abdou Aziz. Kànnaar.
Astaghfirullah.
Kànnaar ñi ko man, ma ne ñi ko man te daan ko def ca mag njëkk ñi sax, li cëppoon ay soose la ñu daan doon. Dañuy daan kooraal toggale ab laax di la ko liggéeyal, te daanaka sax góor lay doon waaye doon jigéen.
Du doon jigéen, effectivement.
Dafa am yoo xam ne Abdou Aziz, wax dëgg yàlla, boo nee yàcc rek ba ñu bindub kànnaar, xaatim ko, laxas ko, jël ceeb yi dugal ci biir muy lang ba ci des di lang, ñu naan dañ la koy tooyalal. Xam nga am na yoo xam ne yii war nga ko mën a daw nag.
Mais Ndiaye, man gis nga man dama dàkk ak réew ci benn affaire. Ci légèreté, c'est-à-dire doye di nit ñi.
Ah waay.
Ak seen ak crédulité moom la.
Feebal.
Parce que man mënumaa gëm Adja Degen. Nga gëm a gëm a gëm ba lu egsi ci yow nga gëm ko rek nangu noonu ba pare ñëw di expliquer. Parce que dafa yomb trop nga dem ba ñëw naan def nañ ma ko it.
Def na.
Allo.
Man bu ma kenn jël ki ci lii.
Allo.
Allo.
Oui.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ñu na ngeen def?
Ça va.
Taa dégg na ngeen def?
Sant yàlla.
Allo.
Ñu ngi lay déglu, yëkkati sa baat tuuti.
Waaw, man nag maa ngi woote Dakar fii. Dama bëggoon participer ci émission bi.
Yow la ñuy déglu.
Voilà, man en fait dama jëkkoon sëy bi may am ay 18 ans yooyu. Après ma tas vers 2006. Léegi nag après ma sëyaat 2009 may sëyaat, mais ki may sëyal bokkuñu xeet, enfin ku weex la daal. Jullit mais ku weex la. Léegi nag comme man nag yàlla dafa def ay affaire u sëriñ, wax dëgg yàlla bokkul samay mbir, ay même seet yi sama yaay tout le temps daf ma mus di daf ma ci jéem a xiir daal, naa ma di nit day seetlu affaire yooyu, mais man daal bëgguma ko. Benn jour nag mu dem ci sëriñ bi ba ci yàgg sama yaay woo ma ne ma maa ngi nii ci sëriñ bi fii nii wetu Grand Médine, mais xaar ma paas ko parce que xam na ne du ma ci dem. Mu paas ma sëriñ bi, sëriñ bi naa ma yow sa yaay laa doon seetal, mais seet bi yëpp yow yaa ko moom, affaire yooyu yow rek laay gis, xaw ma dugg de fii génn na fii. Ma ne ko waaw waaw waaw, ñaanal ma rek dinaa la yóbbanteeg sama yaay. Mu ne ma déedéet, sa yaay sax war na ma ko. Ma ne ko yow foog nga ñëw affaire yooyu. Léegi sama yaay insisté, ma ne ko léegi après dañ fa ànd su fi sama jëkkër nekkul, parce que du ma bëgg di génn bu fi sama jëkkër nekkee. Léegi nag bi le lendemain, xaw ma sur lendemain, ma ànd fa ak sama yaay affaire yooyu, mu commencé di ma seetal, dugg na fi génn fi, xaw ma commencé si sëy bi ñu ci àndul dafa bëri, il faut nga sangatu, il faut dugg na fi. Ma ne ko waa d'accord. Mu commencé di ma laaj saa yi mu ñëwee nag mu laaj ma 20 000, jox ma ay sangat, ne ma bu jeexee nga ñëwaat. Mu jeex, mu jeex di au bout de 10 jours dew ma. Mu jigi sama yaay di ma woo naa ma dellu fa dellu fa, ma ne ko àddu après naa fa dem. Sama jëkkër demaat, ma dem fa benn jour, mu fekk ko, ma fekk ko muy añ nii sax, ma dem xaar ko ci oto bi ba mu pare, mu ñëw woo ma. Bi ma woowee ma ñëw dugg ci ëtt bi, ay seen waa kër gi foofu toog noonu, ñu dugg ci néeg bi noonu, mu yónnee guro, mu yónnee guro nag daal di commencé naa man yow sa faru rab moo la teree am doom, affaire yooyu, dugg na fii génn na fii, xam nga sëy doom moo ciy garanti. Ma ne ko ah war na de, wax dëgg yàlla man tëlewuma am doom sax. Mu ne waaw te du bëgg nga am doom rek. Ah waaw, képp kuy sëy moom ñaan nga yàlla am doom, damaa xañ na damaa pareegul rek. Dañ commencé nag jël benn fil mesurer samay tànk nii.
Mu jël benn.
Fil de pêche.
Waaw.
Mesurer sama tànk. Longueur bi dagg. Mesurer waat dagg. Daal di commencé, am na lu muy wax daal, lu muy am na lu muy wax. Léegi mu jigi mu ne ma nga baal ma de, jege sil ma jege si boobu nag maa ngi commencé ñàkk, mel na nag sama gémmiñ gi dañ ko tëj. Mu ne ma jege sil, ma xaw a poussé. Mu ne ma jege si waatal, ma poussé waat tuuti noonu. Loolu doy ko. Léegi moom tam mu daal di may fekk si. Bi ma fekk see nag daal di ne ma nga baal ma rek, daal di yëg sama yére sama soutien, mesurer sama diggante ñaari ween dagg.
Takkaat takk koog li ma boo mesuroon sama tànk yi di wax, am na lu muy wax daal, xam dégguma ko, mais am na lu muy wax, di wax di wax ba ci yàgg ne ma nga baal ma de, daal di sax wëñ boobu mu kii woon di nàmp samay wen. Nàmp bu nàmpee bii bañ ne noonu la, mu nàmp bee comme xale buy font noonu ci weenu yaayam rek. Bu nàmpee bii bañ ne noonu la, mu nàmp bee, di nàmp di nàmp di nàmp ba mu neex. Li muy def mu ngi may metti, maa ngi ñàkk di bëgg jooy, mais munuma ibbiwuma gémmiñ. Li muy wax noonu sax, waaw sax waxuma ko ko. Bi ma paree noonu mu ne ma baax, bàyyi ma noonu. Après ma wàcce waat sama yére nag, puusaat ne bi mu paree lëmas ko ci guro gi mu yónnee woon noonu, ne ma lii boo demee def ko suufal 5 jours nga indi laatal ma ko, dina am lu ma lay defaral. Lépp de maa ngi toog mënu ma wax dara. Ma joxaat ko 20 000 yu ma joxoon moom daal, lu mat 100 000 francs laaj na ma ko ci diggante ñaari Bi ma ñibbee suñu kër, bi ma ñibbi si sama kër nii, fekk sama doom yi, am naa ñaari doom ci sama sëy bu njëkk ba.
Cëy.
Sama doom yi dama leen dem comme week-end bi dama leen di yóbbu sama kër yaay, ma yóbbu leen foofu. Man ma ñibbisi nag ci kër gi, man kese fi nekk, te ma ñibbisi teg sama saak, taal télé bi, mel na nag sama xel day doog a ñëw. Hee taa dégg may bëgg dof ci kër gi. Ni may waxee ak yow nii sax fi mu ne nii maa ngi lox, may jaabante ci kër gi, lu ne mu dugg ci.
Namp na lu yàgg.
Ah waaw.
Ne man damay bëgg Man lan laa def nii ba toog di jaabante taa dégg di jaabante ci kër gi.
Waaw, nàmp na kay.
Mu jóge ma jël sama téléphone woo sama sœur bi. Sama sœur bi te mosoon dafa dem may mook jëkkëram.
Abdou Aziz Ma Faba mu ngi doon laajte ndax
Mani.
Oui.
Madame.
Waaw.
Ndax moom namp bi yàgg na?
Yàgg na, am na ci ay 5 minutes.
Waaw.
5 minutes. Man daal nee naa la ma toog ci kër gi di bëgg def, woo sama sœur bi ne ko waaye yow kii di kii ngeen demoon noonu, damay bañ a tudd turam, kii ngeen demoon noonu moom ay fajam ak yooyu noonu, ay cangatam, ay nàmp da cee bokk. Mu naa ma nàmp lan, comme dama bëri caaxaan, mu ne ma nàmp lan, yow dofoo. Ma ne ko wóor na yaa, mu ne ma nàmp lan, ma ne ko ay nàmp ween, mu ne ma weenu kan, mu ne ko ah samay ween de la doon nàmp. Mu ne ma do nangam taat bi damay bañ. Nga ne ma lan la la doon def? Ma ne ko ah moom de dafa doon nàmp samay ween. Mu ne ma la mbaa daf laa joxaat ay cangat? Ma ne ma ko joxaat na ma ko, mu ngi fii ak ay sungu fa. Mu ne ma tuural yëpp, kii moom jar baaxul, jar demul bay baax. Ci laa woo sama yaay ci saa si nag ne ko xam nga.
Mbaa wax nga sa yaay ne dafa doon nàmp?
Ba ma coupé ak sama sœur laa woowaat sama yaay ne ko gis nga.
Laa sama nàmp bi, xaaral mu daaneel ci nàmp bi.
Ma ne ko xam nga dama la ko doon wax. Nga naa man di nit dama sàggane sama bopp. Chaque jour nga naa ma del sangatu si sëriñ, del setu si sëriñ. Lii laa ci doon bañ. Si sëriñ bi daf ma doon nàmp. Mu ne ma lan kii de bett na ma ne ko bett daf ma doon nàmp teg bu dul woon loolu. Ma ne ko sama xaalis ma ko joxaat tey jii, bu subaa ak jàmm na nga dem xëy mu jox la ko. Na nga dem xëy mu jox la ko.
Mbaa gëj nga fa daal?
Man boobu laa fa gëjee.
Waa jërëjëf, waxtu wi jot na.
Waaw, jot na.
Kii la kii ma ne kii sëgam am na mag xamay teg sama gémmiñ bi mënu ma wax dara, mu may def loolu ma def.
Soo fa dellu woon kay moom dina gën a yéeme sax.
Loolu laa ci doon bañ. Loolu laa ci doon bañ. Boobu daal ba léegi tàddi ngeen man moo tax sëriñ si.
Yéeme na ba noppi sax, xanaa day gën a yéeme rek sax.
Loolu lay wax ji ma ne kii sëgam mën na lii nii, bu ma fa delluwaatoon di ko wax leneen sax dina ma def leneen lu ko raw wala bu jëm maa yàq.
Day romb.
Ah, sant yàlla daal, sant yàlla.
Ba léegi tàddi ngeen nag. Mënuma ibbi sama gémmiñ wax ko sama jëkkër ndax moom.
Ah, sa jëkkër kay.
Moo tax nag.
Sa jëkkër kay doo ko wax nàmp moom.
Loolu wax ji léegi nag loolu tax wër na yàlla képp ku mu wóolu ku nekk rek. Dama la wax pour vidéo.
Bu kenn dem Bu kenn dem ndax da ngay def loo xam doo ko mën a nettali sa borom kër. Alaaji, loo xam ci nàmp bi ñu tëj?
Déedéet, moom kay nañ bàyyi ba kii nu wax nàmp bi ba lundi rek, nu wax nàmp bi. Tàggoo la bees rek, nu wax nàmp bi ba lundi, nu wax naa waaw jeex na, temps bi jeex na.
Amul tàggoo Laasana nee na amul tàggoo, comme dañuy terminer thème bi. Kon léegi kon ba lundi ci kàttanu yàlla, ndax waxtu wi dafa avancé bu baax. Kon ba lundi incha allah, ziyaarat kilifa diine yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci réew mi, di sàkku ci ñoom ñaan, waaye dellu di leen ñaanal ñoom kilifa diine yi fu ñu mën a nekk, yal na yàlla ñor di seen fan, wéral seen cër ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Mbokk téléspectateurs yi, ñu ngi leen di nuyu, di amaan mbégte àndaat ak yéen tey ci seen jeu spécial fin d'année, ànd ci ak waa Jet Multimédia en partenariat avec votre chaîne préférée, la TFM.
Comme niñ koy baaxoo di defee saa su jot, ñëwaat nañu fii ci locaux wu Jet Multimédia yi, fas yéene ànd ak suñu gagnant de la semaine yi ngir mën leen a jox seeni enveloppe. Suñu gagnante bi njëkk ci suñu troisième tirage bi, moom mi ngi tudd Fatou Gueye, dëkk ba Parcelles Assainies. Ki ko fi teewal moom moo di Abibou Diom. Moom nag mi ngi gagné benn enveloppe bu 25 000, ñu daal di koy jox. Moustapha Diagne bëgg Fallou, jógee ba Kër Massar, moom tamit mi ngi gagné ci enveloppe bu 50 000 yi, ñu daal di koy jox enveloppe am te ne ko bu demee nuyul ñu soxna si. Mbokk téléspectateurs yi, ñoo ko gisandoo, bokk ci suñuy gagnant yomb na. Da ngeen di daal di envoyé par SMS FÊTE au 2 68 68, FÊTE au 2 68 68, wala rek ngeen daal di woote ci 88 628 03 03, 88 628 03 03. Xanaa di leen fàttaliwaat rek ni bu ñu demee ba ci seen tirage au sort final, maanaam ci mujjantalu pom yi, kenn ci yéen dina am wërsëgu gagné 5 millions de francs CFA yi nga xamante ne yéen lañ ko jagleel. Mën na nekk sax yow mi toog di ñu seetaan. Kon nag bu leen tàyyi di jouer, ndax lu ngeen di gën a jouer di gën a yokk seen wërsëgu ngañaay. Te chaque semaine dinañ ànd ak suñu gagnant yi fii ci plateau bi ngir mën leen a jox seeni enveloppe. Mbokk téléspectateurs yi, lii lañ leen indiloon semaine bi. Jet Multimédia ànd ak TFM ñoo leen di jaajëfal ci ànd bi ngeen di ànd ak ñoom saa su ne, di leen wax ne rek ñun ak yéen nii lay demee saa su jot, du ñu tàyyi ci di leen bégal. Xanaa di leen souhaiter rek une excellente semaine à tous et on se donne rendez-vous la semaine prochaine, inchallah.
Powered by Jet Multimedia.
Da nga di kuy seetaan L'Oeil du Tigre ci TFM, jouer ndax nga mën a gagner téléviseur LCD bu yanj bi. Yónneel gaaw sa SMS ci 26 500. Ban promoteur la ñuy woowee Don King de l'arène? A. Gaston Mbengue, B. Aziz Ndiaye. Yónneel gaaw sa tontu A wala B ci 26 500. Mën nga gagner semaine bu jot ay enveloppe bu xaalis yu toll ci 100 000 francs, 50 000 francs, 25 000 francs ak yeneen i cadeau yu dul jeex. Bul xaar, gaaw yónnee par SMS A wala B ci 26 500 ndax nga mën a gagner téléviseur LCD bu yanj bii. Bonne chance! Tirage bi dafay am ci kanamu huissier de justice. Pomi Lonase ànd na ci.
Powered by Jet Multimedia.
Mbokki amateur yi, dafa am ñu ma doon waxtaanal, ñu ne ma ministre moom, buñ la dénkee làmb ji, waroo yem Ndakaaru, da ngaa war a wër réew mi ak sax bitim réew. Gannaaw bi mu tojee Ndakaaru, ñii ne Serigne Modou Niang amatoo dara loo fi prouvé, mu dem Thiès xar ko ñaar bi yoon nag. Mbokk yi, Ngeexoox la jëm samedi 2 mars 2013 ca stade municipal bu Ngeexoox, di tëgg deuxième édition drapeau sama xarit, sama doomu ndey, borom Ngeexoox, maa ko wax, di Pape Diouf, nekk responsable politique. Serigne Modou Niang nag ne mbokk yi, moo fay tëgg ay combat yoo xam ni combat yu doy waar la. Waaye laata may ñëw ci combat yi, ma wax ni Elton ak Pakala en 2000 ak Bébé Saloum, Serigne Modou Niang nag nee na da leen di décorer ci kanamu Pape Diouf. Laasana bu écurie Ramdan mooy jàkkaarloog Dun Xaaf bu écurie Thiaroye Mbooloo, Boy Sène bu Grand Yoff Mbooloo di jàkkaarloog Général bu Malick Kinda, Fadika Junior bu Ngeexoox di jàkkaarloog Tableau Sinthiane bu écurie Sinthiane, Gada Touré bu écurie Bazoka mooy laale ak Modou Lo Junior bu Sali, def Palmarin bu écurie Ngëriñ di laale ak Sara bu écurie Ndayane, Serpent Noir bu Géro mooy laale ak Lion bu Sindia, Pa Thiam bu Mbour di laale ak ki nga xam ni moom la ñuy wax Rock bu Ngapparu. Kon nag mbokk yi, rendez-vous baa ngoog le samedi 2 mars ca stade bu Ngeexoox. Serigne Modou Niang, le ministre de l'emploi de l'arène sénégalaise, bu wootee ñëpp war a wuy si. Cey monsieur le ministre, loo def mu neex.
L'homme de la différence, Aziz Production innove. Kañ la? Samedi 9 mars au stade Demba Diop, le grand retour de Ama Baldé. Samedi 9 mars, drapeau de la femme. Ama Baldé war a dellu si, ama neex ne ko doo fi jaar.
Fii laa ko teg, du ma la may dara.
Ñu ne Tyson 2 war a janoog na ko réel Cartouche ak Gris 2, Mame Balla, Zos Junior, Noreyni ak Ronaldinho.
Boy Naar daal di dugg si, Balla Gaye daal di koy gunge, mu war a janoog Juan Piones Diaz. Boy Naar ne ko fii doo fi nuyoo de. Samedi 9 mars, jigéenu Sénégal yéen a moom lii. Samedi 9 mars au stade Demba Diop, le grand retour de Ama Baldé. Aziz Ndiaye, Aziz Production moo leen sagalee lii cey le 9 mars, stade Demba Diop.
Son bu Dieng ak waa Top Production dellu si waat nañ indi grand gala de lutte bu dul am fenn. Ajjuma la 1 fan ci weeru mars atum 2013. Ñu ne ko Son bu Dieng, ndax lambi ajjuma dana neex a dem? Mu ne semi nocturne laa koy def, ndax samedi ci suba kenn du xëy liggéey. Kon jàpp leen ko, bés baa ngoog, ajjuma 1 fan ci weeru mars atum 2013 ca stade Iba Mar Diop lay doon. Waa Top Production boole ca grand combat ba ñaari xale yoo xam ne seen janoo jar na lu nekk. Grand combat ba ñan ak ñan la? Ñu ne moo di Pape Tine Syndicat ak doomu Dangu. Combat boobee la ñu dippee drapeau Mame Mbaye Niang, di waa ji nga xam ne sag la ci Sénégal. Combat spécial ba ñu ngi ko dippee drapeau Fatou Guewel Diouf, waykat bu mag bi, daanaan lu mag li, Fatou Guewel Diouf, borom njaram lambul. Combat ba diggante Rambo lay doon ak Demis.
Mariama Njaay Salam Njaay.
Combat préliminaire nag bu leen ko kenn nettali, diggante Mandela ak Nandi Fall, Alioune Seye Junior ak Bourou Tane, Pape Ndoye ak Serpent Noir. Son yi bu Dieng ak waa Top Production ne li ñu bëgg moo di ñëpp ñëw ci grand gala de lutte boobee nga xam ne semi nocturne la. Moo tax entrée ba dañu koy yombal: tribune 200 dong la di 1000 francs, loge 3000 francs di juróom benn.